Mbokk yi ak xarit yi, dañuy déglu Ablaye Sylla. Ablaye Sylla dafa dem ci communauté guinéen yi, am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. Ñu déglu Ablaye Sylla, après ñu daal di ñëw leeral. Je vous en prie.
Am na déjà terrain boo xam ne 1000 mètres carrés la ci Diamniadio, titre foncier boobu jébbal naa leen ko.
Aliou Ali wax na ko ci biir, mais bëgguma ko woon wax, dama doon bàyyi moom mu nettali ko ci gémmiñ, parce que nettali ci gémmiñ borom la gën a neex.
Ci cité administratif ba la nekk, fa gën a baax nag. Foo xam ne fi mu toll nii mètre carré 200 000 lay def.
1000 mètres.
Mais Yàlla da doon xaar rek, parce que man bañ ma koy jox damaa lànkoon. Mais Yàlla moom waxoon jëlal, parce que xam naa lii la ci jublu woon. Tey bu doyul, danaa jël ñu ko taxaloon dolli ko ci.
Allahu akbar.
Di leen ñaan aussi lii ñu jëm, nga xam ne pour ñu def ko il faut ñu am majorité Assemblée nationale. Pour ñu am majorité Assemblée nationale, lu ma leer te fii laa leen koy waxee, te boo leen ko defee di ngeen ko gis, mooy communauté guinéenne bi buñ ñu votelee, majorité Assemblée nationale dañ koy am bu soobee Yàlla. Loolu moom.
Mbokk yi, Ablaye Sylla de lii la wax. Ñu bari nag partagé nañ ma ko, ne ma ndax dégg nga Ablaye Sylla li mu wax. Ablaye Sylla nee na bu ko communauté guinéen bi votelee dina am majorité ci Assemblée nationale. Waaw, gis-gis bi njëkk de mooy di ñëpp gis nan lañ mën a ñëwee ba ci réew mi ñuy fal, ñu ne doomu réew mi mooy ñooy fale. Ablaye Sylla bàyyi fi doomu réew mi, dem ci doomu guinéen yi ne leen: yéen bu ngeen ma votelee, yéen guinéen yi, man de dinaa am majorité ci Assemblée nationale. Suñu mbokk guinéen yëpp daa dee tàccu ne ko wëy, nangu nañ ñi buñ ko votelee mu am majorité, nangu nañ ñi aussi tamit ñoom ay guinéen lañ. Ablaye Sylla nee na leen: yéen guinéen yi, su ngeen ma votelee dinaa am majorité Assemblée nationale. Guinéen yi na ko wëy, buñ la votelee di nga am majorité Assemblée nationale. Guinéen yi d'accord nañ ñi ñoom ay guinéen lañ, d'accord nañ ñi tamit mën nañ koo voter. Léegi Ablaye Sylla li mu def nii, man dama ne dafa am lu xamante ni bi dañ ko doon wax nit ñi ne guinéen yi de ñoom ci seen jëmmi bopp dañuy voter ci élection yi, ñii ne non non, duñu ay guinéen. Mais Ablaye Sylla dafa ñëw ba ci ñoom ne leen: yéen guinéen yi. Guinéen yi ne ko waaw, ñun guinéen yi. Mu ne leen bu ngeen ma voté lee dinaa am majorité Assemblée nationale. Ablaye Sylla dafa ñëw ngir yoole guinéen yi ne guinéen yi am nañu këyit, wala dafa ñëw pour guinéen yi jàppale ko? Man c'est que foofu dama fa am problème quoi. Man dama ne bon, lan mooy jubluwaayu Ablaye Sylla di dem ci guinéen yi ne leen bu ngeen ma voté lee dinaa am lii? Moom dafa jublu ngir dénoncer guinéen yi pour wane ni liñ daan ruumandaat di ko wax ne guinéen yi kat biñ ñëwee dañoo ñëw non seulement di jëndi papier am seeni kii ak yooyu, loolu la tax guinéen yi avoué ko directement, wala naka la yëf yi demee? Man je ne comprends pas ba tey, wax dëgg fa Yàlla, yëf yi lii lan la? Ablaye Sylla lu tax muy politique bàyyi fi sénégalais yi, yaakaar palom ci guinéen yi te demandé wut assemblée Guinée? C'est que loolu mooy li nga xamante ni moo ma jaaxal. Ndax Ablaye Sylla dafa jug ngir dénoncer guinéen yi wala Guinée yi ñoom dañ, je ne comprends pas lan mooy but bi ba tey, lan mooy yëf yi, lii lan moo ko sabab. Ndax ñun ñi ngi wax ne Assemblée nationale La ñuy bëgg ku am majorité di dem ci Sénégalais yi, ñu ne da ngay wàcc dem ci Sénégalais yi, ndekete am na ñeneen ñuy wàcc ci beneen terrain boo xam ne bii du Sénégal, waaye terrain guinéen yi la ñuy wàcc pour guinéen yi voter leen. Te Ablaye Sylla dégg la barki Dembo Ndiaye, Premier ministre Ousmane Sonko wax ne ba mu demee ca Matam ak yooyu, ne leen am na yoo xamante ni ñi nga xam ne ñooy étranger yi, ne leen yéen étranger yi na ngeen xam seen bopp, na ngeen xam ni élection yi seen yoon newu ci. Loolu mooy li nga xamante ni moom la leen wax, ne leen élection yi élection yi Sénégal la, étranger bu fi jóg ne da ngay jóg pour voter ji, bu yeboo na nga xam ne lu la ca dal yaa ko teg sa bopp, te ministre de l'Intérieur dina jël ay matukaay yu mat sëkk ci yëf yi. Ginnaaw bi premier ministre waxee lool, wax ni ministre de l'Intérieur dana jël ay matukaay yu mat sëkk, Ablaye Sylla moom dem ca Guinéen ya, ndax dafa jub ngir dénoncer Guinéen yi pour ministre de l'Intérieur dem wax ak Guinéen yi, wala lan mooy bitu Ablaye Sylla li mu def? Man c'est que loolu laa xamul. Ba noppi Guinéen yi ñoom nangu ne ñoom ñii ñoom ci loolu lañ ne. Xam nga bi premier ministre waxee loolu, xamaguñu kii kii kan mooy voté ak ñen ñooy kii, waaye Ablaye Sylla moom ci jëmmi boppam moo ñu leeralal nañu gaayaa ngi, ndax li mu def ab joxañ la ngir yoole wala dafa yaakaar ci ñoom ñu voteel ko? Parce que tamit loolu yeneen mbir la yoo xamante ni bi doo comprendre, parce que mën nañu am na ñoo xam ne peut-être Ablaye Sylla dafa jóg ngir dénoncer Guinéen, parce que mën na nekk angle boobu, parce que jàpp ma ni war na ñëw, parce que bu ñëwee ba ci ñoom war na leen a wax de yéen ñii de wax dëgg fa Yàlla ku ngeen bañ cee tudd communauté guinéen yi. Non, ça c'est extraordinaire. Ah, premier ministre wax na ne étranger yi na ngeen toog seen place te xam ni élection yi élection Sénégal la, kuñ ci gis ministre de l'Intérieur dinañ jël ay matukaay yu mat sëkk. Ñu pare ci loolu yëpp, Ablaye Sylla daal di dem moom dajale Guinéen yi ne Guinéen yaa ngi nii gars yi. Est-ce que du yoole? Est-ce que du Guinéen yi dañ leen a yoole te xamuñ ni dañ leen a yoole? En tout cas ñoom nangu nañ ni communauté guinéen lañ. Donc mbir mi nag mi ngi noonu. Ablaye Sylla peut-être que ni nit ñaa ngi partagé ay mbiram, mais mën na am héros la, parce que je ne comprends pas dan lan yëf yi naka la demee. Mën na nekk ni héros la, mën na am ni moom dafa yoole Guinéen yi, waaw, jox leen terrain, jox leen lii ak lii, mais yoole leen, mën na nekk ne loolu, waaw. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi jaaxal na ma daal, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, donc mbir moom vraiment man daf maa yéem quoi. Waaw, yéem na ma, jaaxal na ma, mais nag li ci kanam rawuli bët, incha Allah. Je pense que ministre de l'Intérieur gis na Guinéen yooyu nga xam ne ñi ngi waaj pour jox majorité Ablaye Sylla, ban taxawaay la ci ministre de l'Intérieur ci am. Donc loolu je pense que ni ñoom ñi ngi ci te xam nañ comme que Ablaye Sylla dimbali nañu ba yooleel ñu Guinéen yi ba ñu xam ñii ñooy ñii. Donc loolu je pense que ministre de l'Intérieur dina ci def liñ ci war a def.